Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Expérience boobu ñu retenir moom mooy gis nañ ni sénégalais mun na daane mais munul fal. Problème mu fal la am. Boo seetloo souvent Sénégal problème mu fal la am, parce que ki jëlee Senghor teg fi Abdou Diouf, jël Abdou Diouf teg fi Ablaye Wade, jël Ablaye Wade teg fi Macky Sall, ba tey ñuy xeex Macky Sall mooy sénégalais bi. Bu fekkee ne am nga expérience bu baax a baax ci yoonu politique bi nga xam ni problème mu fal lañ am, mais amuñu problème mu folli, parce que bu folli jotee ñoom ñëpp ay folle ndoo, mais dañ naan rek koo fi teg baax na. Léegi nag ka nga fay teg nag ñëw ak gàngooram, ñëw ak équipe am, ñëw ak ay dinosaure am, ñëw ak ay nooxóoram, commencé nag ñuy pàccoo alalu askan wi. Mu doon lu doy waar loo xam ni c'est très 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 compliqué. Donc di fàttali sénégalais yi, parce que ñun sénégalais lañu waxal, ñun waxaluñ benn parti politique, waxaluñ benn parti politique. Pour gars yi aussi ñuy fàttali yenn nit yi nga xam ne dañu ma bëgg a accentuer ci benn parti politique. Bokkuma ci benn parti politique, je suis là pour le Sénégal. Sama parti politique le Sénégal la tudd, les intérêts du Sénégal laay défendre. Cherché wu ma kenn koo xam ne dama koy wut lu ko neexal lu ko naqari. Képp koo xam ne taxaw nga bu ko yàqal Sénégal, wala ngay jéem a yàqal Sénégal, wala nga am ay pexe yu mën a yàqal Sénégal, wala nga ànd ak ay yàqkatu Sénégal, ma xeex la. Donc il faut ñu chaque jour wax naa ko, man bokkuma PDS, bokkuma PS, bokkuma PASTEF, yoruma seen carte, dégluwuma seeni conseil, dégluwuma seen direction. Il faut mu leer quand même, parce que yàgg naa ko wax, xanaa du tey lañ may bëgg a ñëw étiqueté fenn. Moo laa man je suis un leader, leader politique la, leader combattant la. Donc man amul kenn koo xam ne benn leader boo xam ne dama lay déglu nga may wax li ma war a def. Déedéet, kooku du Mollah, kooku du Mollah. Je suis un leader, dama ko liggéeyee liggéey ba doon leader ci réew mi. Donc kooku sama combat la, man ñëpp dañ ma cay fekk, ñu ci bari 99% dañ ma ci fekk. Donc man tënkuwuma ci charte parti, te benn nit nekkul ci parti mun ma wax li ma war a wax ak li ma war a def. Donc il faut ngeen teel ko xam, ngeen jéem ko génne ci seen ñenn ñi, jéem ko génne seen xel yi ne Mollah mii di wax nee na bokkul ci benn parti, yorul benn carte parti, doxul ci benn charte parti, doxul ci benn joxuñu parti. Xam nga loolu leer na. Voilà, kon ñu avancé, nga xam ni kon kii di xeex nii bokkul ci parti, moom peuple am lay xeexal, intérêt peuple am lay wër, intérêt peuple am moo ko intéressé, li peuple am amal ko njëriñ rek lay wax, lu amul njëriñ peuple am da koy xeex wala du ci wax, nay leer. Voilà, donc man lépp lu may wax sama dëkk moo tax may wax, moo ma ñor, keneen ñoruma. Donc di wax ni sama réew yàgg nañ am problème mu choisir njiit. Bu ñu gisee Ousmane Sonko ak ay démarches am, mu doon jeune comme ñun, formé woo comme ñun, nekk ci mbedd mi comme ñun, jàng comme ñun, di lire comme ñun lu ñuy lire, ñu bokk benn vision. Mu ñëw fekk ñu ci combat bi, ñuy tee loxoom muy wax, parce que ñun ñoo doon organiser ay marche muy ñëw, boobu xamaguñ ko. Ñun ñoo doon organiser ay meeting wala ñun ñoo doon organiser ay manifestation muy ñëw. On se rappelle très bien, muy ñëw ànd ak ñaar ñetti garde corps, mooy ay gars yi doon sol ay kaki, ñu koy jox micro muy wax, moom Ousmane Sonko. Ba tey mu doon li mu doon, macha Allah, ñu kontaan ci loolu. Mu doon benn porte standard de cette révolution. Donc ñun ñëpp ay leader lañu ci combat social bi. Léegi mu subir ay injustice, ñu bàyyi lu ñu jàppoon ñëw di ko xeexal pour xool nu ñu ko génnee ci injustice bi wala ñu combattre contre ñi koy teg injustice bi. Loolu moo boole suñu chemin yi, suñu chemin yi croisé ba ñu bëri foog ni sax ñun moom lañ fi toogal, fekk ñun toogaluñ ko fi, ñoo bokk benn combat. Maintenant Sénégal dafa am loo xam ne dañ koo dund muy système, muy système. Système la ñuy xeex, xeexuñu nguur. Souvent da ngay gis nit yi naan foog Macky Sall jóge fi, déedéet, foog Abdoulaye Wade jóge fi. Ñun ñoo fi Indi woon foog Wade wadd, foog Wade wadd, tous contre Wade. Après gis nga lu ñu subir, tous contre Wade lañ fi indi woon. Bu ñu fiy jëlee Ablaye Wade, gis nga lu ñu jural. Donc loolu la ñuy bañ mu amaat fii, tous contre Macky Sall. Déedéet, affaire bi du ay Macky Sall, ay Ablaye Wade, système la ñuy wax. Système ak gouvernement bokkul. Dafa am benn système bu fi nekk, gouvernement bi di doxee système boobu. Léegi ñun système bi la ñuy xeex. Bu ñu daanelee système bi rek, beneen gouvernement du fi amaat buy ñëw di continuer système bi. Donc ñun xeexuñu gouvernement, système la ñuy xeex. Ngeen xamee ko noonu. Combat bi du rek jëlee fi Macky Sall, déedéet, kan lañ fiy teg, loolu mooy combat bi. Jëlee fi Macky Sall moom c'est clair, jëlee nañ ko fi, moom ak gàngooram ak njabootam. Waaye loolu taxu ñoo jóg, déedéet. Macky Sall et le système. Le système nag ay pratique la, ay pratique. Le système du ay nit, ay pratique la féodal yu assassin, mooy sàcc, luubal alalu askan, tëddee njaboot ga, fen askan wa, triande leen, doo leen wax dëgg, populisme, rawale askan wi, alalu askan wi, toroxal askan wi. Yooyu moom mooy système. Abdou Diouf même système, Abdoulaye Wade def même système, Macky Sall def même système. Donc affaire bi du ay affaire nit, affaire système la. Kon ay pratique la yu fi xew. Toog muy dox, doo liggéey, sa loxo yu weex tàll, doo def dara, yor ay milliards, jël ay terrain, tabax immeuble yi sax nga def say njaboot, jox leen ñu dem jàngi ji Europe, jàngi ji Amérique, jàngi ji Australie, lijjanti seen diplôme, ñëw toroxal suñu université yi, tëj ko. Loolu système la, loolu du ay nit, dafa dépassé nit. Donc ñun jëlewuñ fi Macky Sall kese ne duñ fi teg keneen ku dul, déedéet. Dañuy xeex képp ku bokk ci système bi, képp ku bokk ci système bi, képp ku yàgg fédéré ak système bi, liggéey ak système bi, nekk élément wu système bi, nekk membre système bi, formé wu ci école système bi, dañ lay xeex. Dañ ne le séjour dans l'eau, le séjour d'un tronc d'arbre dans l'eau ne le transformera pas en crocodile. On a beau vouloir changer Khalifa Sall, Khalifa Sall reste Khalifa Sall. On a beau vouloir changer ki nga xam ni moom mooy Barthélémy Dias, mais Barthélémy Dias reste Barthélémy Dias, parce que c'est des gens du système. On a beau changer Habib Sy, Habib Sy reste du système, un élément du système que yow tuuti nga pour changer ko, mënoo ko changer, et cetera, et cetera. Munu Idrissa Seck, on a beau changer Idrissa Seck, mais Idrissa Seck retourne au galop, kenn mënu ko changer. C'est des gens du système, formés par le système, configurés par le système, des dinosaures du système, des baobabs du système. Buddi rek moo fi nekk. Munoo transformer baobab ba mu jox la garabu di tax. Dañ leen di buddi ñoom ñëpp sànni ca xaj. Ñun loolu mooy suñu combat, parce que li ñu dal lii nii du ñu dalaat. Dañoo sonn ci xeex bi, te kenn du ñu yóbbuwaat ci continuer di xeex xeex bi. Déedéet, xeex bi dañoo bëgg mu dakk, dañoo bëgg mu dakk, ñu commencé dund comme nu Europe di dundoo, Amérique di dundoo, Australie di dundoo, ñu nangu sañuy yëf. Ay souverainiste lañ soxla, ay nit yu gëm seen réew, ay nit yoo xam ne amuñu complexe Babylone, ay souverainiste, ay nit yoo xam ne lu am ñu delloo ko ci suñu réew. Ay nationaliste lañu soxla. Ñooñu la ñuy liggéeyal, ci ñooñu la ñu nekk, ci ñooñu la ñu àndal. Donc benn élément système bi bu fi génnee dinañ la xeex. Loolu moom moo la déclaré publiquement. Ak koo mun a doon dinañ la xeex, ak koo àndal dinañ la xeex. Ñooñu dañu am gëm-gëm, parce que benn boy du dund tey toog ci internet bi rek nit ñi di rey seen bopp, ngay ratatati, xeexoo, taaluñu sa kër, reyuñu la, reyuñu sa njaboot, dara defoo ko, nga bëgg ñu forcer benn mbir. Non boy, ci internet bi rek nga nekk, après tu dégages, Dans 2 mois kenn dootu la xamante yow seetaankat nga. Tu n'es rien. Gouvernement xamu la, amoo effet ci combat bi, doo ci dara. Ñun ñi ci sonn, trois régimes ñuy xeex, yow munoo fexe ba daane waat ñu suba ñuy continuer waat di xeex. Ñun am nañ beneen liggéey bu dul xeex kese, am nañ beneen liggéey bu dul xeex. Maa gën a mun a nekk fii rappeur la di def ay sound. Gars yi dañ ma dàq rap, maa ngi gis ñëpp ngi génne ay sound, mun naa génne ay sound. Heure bi bu ma fekkoon gars yi doxal nañ li ñu war a doxal, wax nañ leen dëgg, ñu doxal li ñu war a doxal, kon man heure bi tal naa leneen, tal naa leneen. Mais kenn duñu engouffré encore ci ay erreur, duñ ko nangul kenn. Bàyyi kenn liggéeyu ko fi, ndeyu kenn liggéeyu ko fi, duñ ko nangul kenn. Là n'est pas le cas. Maintenant li ñuy wax moom mooy combat bi lii la woon, c'est jële fi système bi, teg fi Ousmane Sonko. Bu Ousmane Sonko feeñul, ñu jël ki nga xam ni moom ak Ousmane Sonko ñoo bokk benn paradigme, ñoo bokk benn vision, ñoo bokk benn objectif, ñoo bokk benn paradigme, benn vision, benn objectif, muy ku mel ni Diomaye Faye. Bu leen teel a bëgg a éliminer Diomaye Faye, bu leen teel a bëgg a éliminer Diomaye Faye. Diomaye Faye kenn éliminer wu ko. Taxaw leen ci Diomaye Faye. Diomaye Faye dañ koo sàcc. Diomaye Faye dañ koo sàcc. Diomaye Faye dañ koo sàcc. Dañoo jël ay parrainage am jox ko ñeneen. Diomaye Faye amul lenn lu koy tere doon candidat. Day 4000 yi ñuy wax ni dañ koy indi matal ko. Diomaye Faye c'est le prototype de Ousmane Sonko. Ñun wutuñu keneen. Gars yi ñoom ñi ngi dem feneen. Ay Ousmane Sonko comme choisir Ousmane Sonko, Diomaye Faye la wax, waxul keneen. Ousmane Sonko c'est pas n'importe qui buy choisir n'importe qui. Pour ñi nga xam ne amuñu bopp déjà ñu commencé dugal Ousmane Sonko ku mu wax, Ousmane Sonko du wax kenn ku bokk ci système bi. Man maa la wax loolu. Ñu ci bari ñoom xamuñu Ousmane Sonko, dañ koy gis nii ci internet bi nii di wax, xamuñu jikkoom, xamuñu ki mu doon, xamuñu au fin fond de lui. Ña ngi koy commencé bugg a sax jox ay ñaanoo xam ne fo Ousmane Sonko ba jusqu'à l'extinction du soleil du leen joxoñ ku bokk ci système bi. Kooku moom boo leen koy xaar fande di ngeen fande. Ousmane Sonko Diomaye Faye la leen wax ngeen pare na ko. Diomaye Faye ngi fi, Diomaye Faye daanoogul, jëlewuñ ko fi. Diomaye Faye la, Diomaye Faye amul keneen. Joxoñ na leen de, nee na leen Diomaye Faye dem leen ngeen pare ji ko. Diomaye Faye lu tax ngeen bugg koo suul? Lan la Diomaye Faye def ngeen bugg koo suul? Lan la Diomaye Faye def ba ngeen bugg koo suul? Diomaye Faye lañ wax moo fi nekk, te moom la ñuy taxaw di ko résister, taxaw di ko xeexal, taxaw di ko waxal. Injustice bu mu subir ñu taxaw di ci xeex. Ne Diomaye Faye amul kenn ku ko war a mun a éliminer. Bu fekkee El Hadj Diouf moo matal ay 11 000, Diomaye Faye pour matal 4000 c'est très facile. Donc amul lenn lu war a tax ñu mun a éliminer Diomaye Faye, n'est-ce pas? Donc ñu gëm loolu, focus sur la continuité, moom mooy Ousmane Sonko, Diomaye Faye. Ñun loolu lañ jàpp pour l'instant. Déjà léegi nag comme nu ma leen ko waxee, ñu nekk ci li ñu nekk ci combat bi, ñu nekk ci combat bi, bañ a attardé wu ci yenn ñaar ñetti nit yi di détail ay ku ñu Sonko wax ñu nangam dañuy kàcc rek. Sonko yàgg na leen wax lu ñu defut. Ñun ay sénégalais lañ comme ñoom, xamante nañ bu baax. Sénégalais yi duur rek, ñu ci bëri duur rek la ñuy def. Lu ñu Sonko wax la ñuy def, lu ñu Sonko joxoon dañuy duur rek, duñ def dara, duñ def dara. Sonko jàpp nañ ko fii, tëj ko ci kaso yi, ñaari fan lañ ko xeex, taxaw lem ko dem ba mu ron, ñu dem toog seen kër yi di lekk seen ceeb yi, toog fu ñu toog rek, ci net bi rek lañ ne. Sénégal da doo gis lu yëngu foofu. Sénégal la ngi ne selaw selaw, dañ leen làmm yi ci net bi rek lañ nekk di xuuxalaate. Dama leen ngeen xuuxal Macky Sall, kuñ ñu wax ne di ngeen di sóob rek, sóob rek. On se connaît, on se connaît dans le doo leen def dara. Ku ñuy wax Sonko ngi nii ci injustice lañ ko jaayee doole. Au lieu ñu jox ko Joxuñu ko kayitam, ñuy injustice, defu leen tous. Kon may la ñu jàmm ak seen xuuxalaate yi. Da ngeen di dem xuuxal ku leen xamul. Macky Sall non, ku ñu wax la ñuy kii, doo leen def tous dara, doo leen ko def dara. Wax na leen junni wax, defu leen ci tous. May leen ñu jàmm waay, ñun xamante nañ ci. Vous êtes des pères sénégalais, on est des pères, on est des mères sénégalais, on se connaît, on se connaît quoi. Seen affaire dof dof li ngeen di def nii du sóob, doo leen defee dara, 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 doo leen ko def. Barke alxuraan, doo leen def dara. Lu leen Sonko lu mu fi wax du jeex du xaaj, defu leen tous. Vous êtes des sénégalais, on se connaît. Doo leen doo naar, doo combattant, xam nañ lu yomb ngay wut, toog si net bi di wax rek, wax rek. Donc affaire bi Diomaye Faye, focus sur Diomaye Faye, ngeen bàyyi bu leen sax débat ak ñaar ñetti ay non ñun kii ñu joxoñ duñ def tous. Dañoo bëri wax làmmiñ rek, duñ def dara. Bu doon loolu kon Ousmane Sonko du nekk ci kaso bi, duñ def dara. Barke alxuraan, bu doon lu ñu wax dañ koy def, lu leen Sonko wax dañ koy def, kon Sonko du nekk ci kaso bi, du yeewoo ci kaso bi boobu ba léegi. Fàtte nañ ko, ma nga ca kaso ba, jéemuñu sax jéem a def benn combat pour génn ko fa. Duñ def dara, làmmiñ la ñu yor. Da ko mënal ay bandi internet lañ. Ah ñun kii ñu jox, ñu joxoon ñu ay bandi internet la, duñ def tous dara, duñ ko def tous, duñ ko def. Te amuñu kàddu nag, kenn amuñ, mënuñu convaincre ñaari nit. Ñu lay wax loolu, mënuñu convaincre ñaari nit, kenn dégluwu leen, defuñu live, kenn dégluwu leen, xamuñu leen, seen koñ yi ñaar ñett ñoo lay wax. Xoolal, on s'en fout. Vous êtes des Sénégalais, on se connaît. Dem leen libérer Sonko balaa bu dee lu mu leen wax ngeen di def. Moom Sonko amul droit nekk ci kaso bi, compte max bi amul droit nekk ci kaso bi, dem leen libérer ko. Ñaar ñett yi may wax fii laay wax de, duñu tus, duñu fit nix. Wax yi mel nii moo tax Sonko dugg ci kaso bi. Kàcc rek la ñuy def. Boo ko laale, boo ko laale, tous. Macky Sall laal na ko, mi ngi ci kaso bi. Bo Sonko namm naa la la mujj ko namm naa la ko namm naa ba Sonko nammatuñ ko sax, bàyyi nañ ko foofu, déggatoo sax Sonko namm naa la. Kon may la ñu jàmm quoi. Ñun ñëpp Sénégal lañ juddoo, ñoo fa màggandoo, on se connaît. Voilà. Ñun waxuñu ñu dee, ñi dee dañoo xeex pour dee. Ñun dañoo taal suñu kër, rëbb ñu bataille pour indi ñu. Yow laa wax, yow deewoo, yaa ngi nii toog, deewoo, dara jotu la, yaa ngi nii toog, kenn wëru la, kenn rëbb la, yaa ngi Ndakaaru Njaay Jal Jóob di bind. May ma jàmm. Ok, waxuñu ñi dee, yow lay wax, yow da ngaa dee, loola dal, dañ taal sa kër, dañ la attaqué, doo laa miñ kese nga yor. May ñu jàmm. Ok, on continue. Donc les gars, man seen waxu dof dof la yooyu moom man dugguma. Man moom je suis sénégalais comme vous, je vous connais. Soob ngeen di def, ku leen topp ci seen làmmiñ dee, doo leen defee dara, tous doo leen ko def. Làmmiñ gu rëy ngeen yor, ñun xamante nañ quoi. Waxu leen ak benn australien wala belge, Sénégal ngeen di, xam naa leen bu baax. Duur rek ngeen di def. Yenn booy yi di son yi duur rek. Sonko ku ñu joxoñ, joxoñ na leen ba tàyyi ci mbir yu bari, defu leen ko, duur rek ngeen di def. Voilà, man moom man ragaluma leen. Joxu leen ma mburu, joxu leen ma lekk, joxu leen ma naan, ragaluma leen de. Duurkat yi laay wax, duur rek la ñuy def, duñ def dara. Ay bandi internet lañ, soob rek, kàcc rek. Bu doon ñoom la, bu doon dëgg rek, bu doon ñoom kese, Sonko day dee ci kaso bi. Duur rek la ñuy def, ay bandi internet lañ. On avance parce que ñun ñu ngi ci vrai combat bi. Voilà. Donc les gars, affaire bi, on continue le combat avec ki nga xam ni moom mooy Diomaye Faye. Diomaye Faye la ñu fi Macky Sonko bàyyil, nañ focus sur Diomaye Faye, nañ focus sur Diomaye Faye, nekk ci Diomaye Faye ba gis le contraire, te nañ ci taxaw. Bu ñu bàyyee suñu bopp, bu ñu jël Diomaye Faye bàyyee ko Macky Sall. Diomaye Faye am na droit dem ci élection yi, am na droit dem ci élection yi. Diomaye Faye mi ngi jouir de ses droits. 2000 xawma quatre, loolu cela ne veut rien dire, dara, absolument rien, diisul, mettiwut. Donc Diomaye Faye mun na dem ci élection yi. Voilà. Donc loolu ngeen jàpp ko.